Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonenteem bi, di sant Seexul Xadim bu baax a baax a baax a baax, waaye di jaaraama maam Seex Ibrahima Fall. Ñuy santaat bu baax nag ci teew bi ñu fi teew daaw, indi angaar bu tol nii, waaye teewaat fi ren itam indi angaar bu tol. Ñu sant ko Yàlla, sant ko sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu sant ko Serigne Touba, te xam ne liggéeyub Serigne Touba nii rek la. Moom mooy liggéeyal boppam, ñun dañuy puus rek, waaye moom mooy liggéeyal boppam. Bu ñu santee Serigne Touba ba pare nag, sant Serigne Abibou Mbacke bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaye ñuy sant itam suñu jawrin muy sëñ Abdou Lahad, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, moom sëñ Abdou Fatah. Waaye buñ ci jógee itam ñu sant suñu jawrin soxna Ndey Njaay Mbanel pour Njaareem, waaye sant itam suñu jawrin Ngaraaf Poolel muy maam Jaara Njaay, maam Jaara Juuf Ngaraaf Poolel. Waaye nag ñu ànd ak maam Jaara Njaay, ñun ñiy jawrin yi, ànd ak soxna Awa Fall mii di sëtub sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, sëñ Modou Ablaye Fall Ndar di muy sëtub sëriñ Cheikh Ibrahima Fall. Waaye buñ ci jógee ñu sant suñu Baye Fallu Touba ca kanam bi muy sëñ Basirou Diagne. Di sant itam nag maam Lamp bu baax a baax a baax, xañ na da koo wuute tey waaye mi ngi fi woon. Lii nag wax dëgg Yàllaam sëñ Touba rek la, ndax ñun ñooy laaj waaye nit ñi ñooy joxe. Ñu bëgg nag sëñ bi ñaanal nit ñi bu baax a baax a baax, ñaanal leen ñu yokku, ñaanal leen ñu gudd fan, ñaanal leen ñu wér, ñaanal leen seen ak njaboot wér, ndaxte laaj dafa metti, waaye nag pësteef ak yitte ak jot rek lañ koy jox ak bëgg sëriñ Touba. Kon na leen sëñ bi ñaanal bu baax a baax. Ma jox nag suñu comptable muy sëñ Basiru mu limal leen li nga xamante ne ni ñëw na fi tey. Wasalaam.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Khadim, barke Maam Cheikh Fall. Seen ndongo li Bassirou Diagne. Maa ngi sant soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne mooy jawriñu social Njaareem, ak Maam Jaara Ndiaye mi nga xam ne mooy jawriñu social Ngaraaf Polen. Ñu ñëw limal leen li nga xam ne moom la waa Njaareem ak li wér Njaareem yëpp indi jëm ci social bi nga xam ne dañ koy jàppale askan waa Touba. Yi nga xam ne jëm nañ ci tan tenni xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñi, indi nañ ci 84 000. Li nga xam ne indi nañ fi 73 paquet rideau yu deux yi, indi nañ fi 3 drap yu lal, indi nañ fi 14 tenni xale yu ndaw, indi nañ fi 53 tenni góor, indi nañ fi 165 tiisi yoo xam ne ñawuñ leen, indi nañ fi 815 tenni grand dame, indi nañ fi 55 paires ay dal ak dal yu góor ak dal yu jigéen, indi nañ fi 15 foulard, 8 pochettes, 17 ensemble chaîne, 18 paires jaaro nopp, 23 bracelets, 3 montres, 1 kilo suukar, benn parfum, 11 chaînes. Ñu dolli ci waa Ngaraaf Polen li ñu fi indi 13 sacs yu yoo xam ne 40 lañ def, un sac boo xam ne 50 la def, 150 tenue góor, ñaari darab, ñeenti kol, ñeenti darab yu ñeenti yére yi si yaar, 4 mbuus yu wàll ak ñaari sac yoo xam ne 20 20 20 la def, ak somme bu toroog 130 000. Ñuy jaajëfal bi nga xam ne ñoo wer Njaareem ak biir Njaareem ci njiital soxna Ndeye Ndiaye mi nga xam ne mooy jawriñ Touba ci kanam, ak ñaari jawriñ yi nga xam ne mooy soxna Anta Ndiaye ak soxna maam Jaara Ndiaye Ngaraaf Polen, ak li wer Njaareem yëpp. Ñoo ngi leen di jaajëfal baax a baax, di ñaan sëñ Touba may ñu ñu jekku ndigal ba lépp li ñu yéene liggéey sëñ Touba ci kaw suuf ñuy liggéey ko. Siyaare sëñ Abibu ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Wasalaam. Di siyaarewaat jawriñu social bi nga xam ne moo jiite di sëñ Mourtala Mbacke, di ko ñaanal suñu borom may ko tawfeex ak gudd fan, barke Cheikhul Khadim.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Touba sa kanam nooru daaray ni waa Njaareem gépp a ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di jiital ci siyaara bi sëñ Muntaxa Mbàkke, di ci teg sëriñ Abibu Mbàkke ak jëwrinam yi màndal yëpp, di siyaare sëñ Murtala ibnu sëriñ Abdou Fata, jëwrinu social, di siyaare ñi mu àndal ñëpp, di jaajëfal nag ñëpp nag, di wax ne wax dëgg Yàlla suñu asakay yéene lañ fi indi, waaye li ñu bëggoon lépp ëpp na lii, waaye nag yoon jëmut ci benn, te bu yoon jeexul waaxusil du jeex. Di sàkku ñaan gi rek nañu ñëpp ñaanal Ba ñu am ci ngërëmal Sëriñ Touba. Moom rek la ñuy sàkku. Ginnaaw bi ñu indee limu yére yi, teg nañ ci mbuus boo xam ne takkaay la def, bari na, mi ngi suulu ci biir, bokkut ak mbuusu takkaay bii nu yor. Teg nañ ci 20,000 ak 6,000 di 130 000, def ko asaka yéene rek. Kon ñu jébbal la kàddu gi rek, di la siyaarewaat bu baax te ñaan yokkoo ak tawfeex. Di jaajëfal nag ñu àndal ñëpp liggéey bi, ndax lii Njaareem ak li wër Njaareem lépp la. Kon Njaareem ak li wër Njaareem ñëpp maa ngi leen di gërëm. Li wër Njaareem lépp teg naa ngërëm gi ci loxoy soxna Maam Jaara Juuf bu Ngaraaf Lambaay, mu jàllaleel ma ko ci képp ku wër Njaareem. Ngërëm li nga xam ne itamit moo wër, moo nekk biir Njaareem, teg naa ngërëm lépp ci loxoy soxna Awa Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall, mu jàllaleel ma ko ci ñëpp ñu ñoo xam ne ñoom ñoo wër, ñoo nekk Njaareem. Di gërëm ñi nga xam ne nag ànd na ma ak ñoom teew fii, kenn desut, ñëpp ñëw nañu. Di wax ne nag liggéey bi dama koo bokk ak ñoom, ndax kenn noppaluwut, kenn asandikuwut, ñëpp a nga ca kër ga ba démb, daanaka min wi lañ jóge kër ga. Ñëpp a ngi paquetage, ñëpp a ngi defar, ñëpp a ngi turee. May leeral nag ni lii ñu indi fii, kuye boo bañ cee génne benn, ndax benn bu ñuy turee amu ci. Luñ ci war a turee rek turee naa ko ba mu jeex, ndax loo xam ne jekkul ci sama der duma ko yóbbul kenn. Kon na nga leen biir ne li ñu indi fii lépp lu baax rek la, dara lu ñuy génne nekkaatu ci. Di leen jaajëfal sëñ may ñu jox la kàddu gi.
Comme narta fay rek du la liggéeyloo. May sant nag jëwriñ yi ma àndal yépp, ndax lépp loo xam ne indi nañ ko fii rek ci ñoom la jóge, te sonnunu ci, dawunu ci lenn lu nekk. Kenn ku ci nekk yaa yenu sa yére def ko na nga ko war a def bam baax, ñëw indil ma ko. Lépp loo xam ne mën naa ko rek ci ñoom ñii la, muy làmbaay ak li ko wër lépp, poleeg ak li ko wër lépp. Jëwriñ yi soxna Njole Ngom, jàmbaari Touba ca kanam, dellu doon jëwriñ yi Asnal Xaddim, moom xaarut kenn, day daw ñëpp. Soxna Maam Jaara Njaay njaar ga ñëpp rek, ñëpp ngoogam. Soxna Mbeen Ngom mi moom it dégg liggéey bi, moo dawee këram ba ñëw ne damaa dégg liggéey bi bëgg a bokk. Kooku xam nga ne kenn amut fayam. Njujuf njuum soxna Xadi Badiane, ñëpp rek maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp xiiwal, te xam ne Sëñ Tuubaa moom kum liggéeyloo dalaa nar a fay, kum nar ta fay rek du la liggéeyloo, daa am pay di fay. Waaw, Touba ca kanam nag ñàkk cee bokk wóor, kenn defu fi lu ko gën. May ñaan ñëpp, di tàllal ñëpp loxo, lépp lu ci waay def rek na nga séntu ne di nga am lu kawe sa njort. Te boo jàppan benn, sooy boo nga jàpp fukk, soo jàpp fukk di nga gis ku jàpp fukk romb la. Képp koo xam ne jàpp nga rek na nga ngoy bu dëgër, ndax nit ñaa ngi wër fu nuy jaar ba bokk ci. Kon yow mi nga xam ne xas ngaa xam fi ngay jaar ba bokk ci, bul xaar ba ñooñu ñëw raw la. Loolu gàcceeg murit la. Te Touba ci kanam moom bëri gole ci mbartal rek, soo poussé mu dem, boo puusit mu dem. Kon yéen ñi ci jiitu, dama bëgg ngeen takkaat seen laxasaay ak seen ak der, xam ne jàpp ngeen fu mat a jàpp. Di balu ñëpp ak soxna Ndey Njaay, maa ngi lay ñaanal baax. Indil naa la nag soxna Mbeen Fay mi dëkk Mbaye, moom yokku na ci jëwriñ yi. Waaw, soxna Mbeen Fay mi ngi nii ak soxna Njol ak soxna Mbeen Ngom mi. Waaw, soxna Mbeen Fay jëwriñ la. Waaw, di sant jëwriñ yëpp, soxna Ndey Anta Ja bëgg fàllu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Soxna Ndey Njaay, ñu ngi jël nuyoo bi teg ko ci sa loxo, nga jot leen ñu ko mbooleem jàmbaar ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom nga seqal liggéey bi ci Njaareem ak li ko wër. Wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte lool, am nañ kontante lool, ndax at yi yaa ngi koy def, waaye seetlu nañ ne at mu ñëw rek day gàcceel at ma jàlloon. Ndax ren lii ngeen fi indi nii, boo ko xoolee la ngeen indi woon daaw, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi ci biir kàddoom rek, liggéeyu Sëriñ Tuubaa moom mbiram bu ko nangoo moom du am tànki ginnaaw, day yokk. Waaye ji seen jëf ji wane na ko, yokku na, waaye sell gi tamit moo ci gën a yéeme, ndax ni nga ko waxee, yére yi ak ni ngeen ko liggéeyee mu sell ba fi ne amul lenn luñ ciy compté waat ak a tànnaat. Lépp jox ngeen ñu chiffres yi, yu góor yi ak yu jigéen yi ak yu xale yeeg xale yu góor yi, xale yu jigéen yi ak yu mag yi, ak it yére yi yëpp doon na yu mucc ayib yoo xam ne fi ne ni boo ci jël rek mën ngaa daal di sol dem ca jullikaay ba wala nga dem ci xew. Loolu kawe na njort. Léegi daal xam naa ne yëf yi moom dañuy tàmbale ci cant, waaye ci cant rek la ñuy yem. Kon daal sëriñ bi mi ngi sant mbooleem waa Njaareem, waaye mbooleem ñiy jàpp ci social bi, rawatina nag ñi nga seqal liggéey bi ak ànd gi ñu ànd ak yow ak Pastef bi. Buñ la santeet ñu jottali la ak cant, nga jottali leen ko, ndax liggéey bu toll nii, ni nga ko waxee sa biir kàddu, kenn mënu ko. Kon nag ñi nga seqal liggéey bi jàpp nañ la, waaye jàppale nañ la ci. Waaye yàlla na suñu borom gën a dëgëral seenu ànd, gën a dëgëral seen pas-pas, waaye gën a yokk seenu man. Te lépp lu ci waaye def rek, yàlla na la ko Sëriñ Tuubaa nangulal boppam, te bañ a am benn intermédiaire rek, fayal ñu boppam rek, ndax kenn ku nekk la ngay jëf moom sëriñ bi dong la ko mën a fay.
Coono yi ñu jànkonte lépp, sëriñ bi dong ñu ko mën a fay. Yàlla na ko sëriñ bi gis te fayal ñu boppam lu kawe suñu njort, te ñu yàgg koo teewe, yàgg koo indi, yàgg ñu fee fekk. Waaye ñi ñu koy joxe, suñu borom defal leen tawfeex ba kuñ jox ren balaa déwén nga am loo mën a joxe sax bañ koy di ko sàkkoote. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di jéggul lu ci manqué ci kàddu yi nag, matadi gi la, waaye sëriñ bi moom cant gi mu jox jotee mat na sëkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.